Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wa ma nasru illa min indillah, wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Borom bi mu defal ñu jàmm te sàmm ñu, te defal suñu réew jàmm te sàmm ko. Suñu Borom subhanahu wa taala day wax ci Alquranul Karim: audu billahi min alsheytaan arrajim. Wal asri, inna al insana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bis sabr. Muy saar wu gàtt, saar wu am solo, saar woo xam ne kenn ku nekk war nga koo dégg ginnaaw bi nga ko mokkalee. Lii ab ndénkaane la goo xam ne dama koy jox kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak fu waay mën a féete, tàmbalee ko ci Son Excellence le président Bachir Diomaye Diakhar Faye, mu wàcc ci premier ministre am bi Ousmane Sonko, wàcc ci bépp ministre, waaye wàcc ci bépp député, wàcc ci bépp directeur général ak foo mën a féete, wàcc ci armée bi ak fu waay mën a féete, wàcc ci police bi ak fu waay mën a féete nekk fa kilifa, wàcc ci commune yi, ci maire yi ak fu maire mën a nekk ci Sénégal, wàcc ci imaam yi, wàcc ci sëriñ si nga xam ne ku jaaxle daw ci ñoom, wàcc ci notable yi nga xam ne am nañu baat ci réew mi. Ñun ñépp laaye ji day wax ak ñun. Li ma ci gën a ñor nag mooy watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr, mooy war a dénkante dëgg, war a dénkante muñ. Suñum réew di Sénégal mi ngi traversé ay guddi yu lëndëm, mi ngi traversé ay bëccëg yu tàng, waaye suñum réew Sénégal li fi nekk jamono jii ak li fi war a nekk bokkut. Président Bachir Diomaye, 2 at, 4 at ci ginnaaw, ku la waxoon di nga mës a jiite réew mu tudd Sénégal, doo ko gëm. Premier ministre Ousmane Sonko, 4 at ci ginnaaw, ku la waxoon di nga mës a nekk premier ministre Sénégal, doo ko gëm. Président Diomaye, 18 millions de Sénégalais, Yàlla jël la teg la ci seen kanam. Du liggéeyu ndey, du barkeb baay, du dàq fee jàng, du gën fee rafet, du judd bu rafet, du yax bu rëy, du dara lu dul nattug Yàlla subhaanahu wa taala. Premier ministre, mboolem koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi nga jiite ko, du liggéeyu ndey, du barkeb baay, du dàq fee jàng, du gën fee jantal, du dara lu dul nattu Yàlla gu la Yàlla nattu. Yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu, jiite dara ci réew mi, moo xam foo mën a féete, du liggéeyu ndey, du liggéeyu, du barkeb baay. Nit ki lu mu am, lu mu rëy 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 rëy, bu nee liggéeyu ndeyam la, am na ku ndeyam liggéey lu ëpp li ndeyu kooku liggéey, te li kooku am kii amu ko. Nattu ñaar la. Nattu léeg-léeg mu baax ci ki Yàlla nattu, waaye léeg-léeg mu nekk ay duma yuñ ko nar a duma ëllëg yawmal qiyaamati. Président Bachir Diomaye, ban nattu la la Yàlla nattu ci ñaari nattu yooyu? Ndax Yàlla daf laa nattu ngir dugal la aljanna ëllëg, wala ndax Yàlla daf laa nattu ngir dugal la feneen ëllëg, Yàlla tere? Loolu question la boo xam ne war nga ko laaj sa bopp. Premier ministre noonu, képp ku Yàlla jox ndombal tànk noonu.
Sénégal surface bu xat la, surface la bu ndaw, waaye li ñuy gis depuis bi Sénégal commencé voter ba léegi, bés bu nekk dafay répété wu, bés bu nekk dafay répété wu. Bu leen jàpp ne réew mi yéen yéen a ko moom, réew mi moomu leen ko. Réew mi da ngeen ko fay fekk, da ngeen ko fiy bàyyi dem. Ana président Senghor, nekkoon na fi, bàyyi na réew mi dem. Ana président Abdou Diouf, nekkoon na fi, bàyyi na réew mi dem. Ana président Ablaye Wade, nekkoon na fi, bàyyi na réew mi dem. Ana président Macky Sall, nekkoon na fi, bàyyi na réew mi dem. Yéen yéen a ñëw tey, bis dana ñëw ngeen bàyyi fi réew mi dem seen yoon. Ndax da ngeen di dem Yàlla jéppi leen, wala da ngeen di dem Yàlla gërëm leen? Ndax da ngeen di dem peuple bi jéppi leen, wala da ngeen di dem peuple bi remercier leen? Président Bachir Diomaye, PM Ousmane Sonko, bu leen déglu ku leen di jay, bu leen di déglu ku leen di jay. Mbooloo mi nekk seen ginnaaw, bu leen ko bàyyi xel. Liggéeyal leen réew mi te Yàlla tax. Dee leen xalaatal réew mi te Yàlla tax. Dox leen bëccëg ngir réew mi te Yàlla tax. Dox leen guddi ngir réew mi te Yàlla tax. Sénégal jox nañ leen lépp. Président Bachir, say moroomi waajur yu góor ñu ngi lay tóojal, say moroomi waajur wu jigéen ñu ngi lay wayal. Booy génn ñépp taxaw, booy génn ñépp taxaw, booy génn sécurité bi yépp génn. Jox nañ la avion, jox nañ la kees gu ñuul kukk. Am na koo xam ne amul keesu suukar, am na koo xam ne amul keesu warga, am na koo xam ne amul keesu kafe. Yow ñu jox la kees gu ñuul, defal la si lu bari, ne la yaa moom. Ana baykat ba nekk sa gannaaw fa gën a sori ci Sénégal? Ana nappkat ba? Ana marchand ambulant bi? Ana góor gi nga xam ne day góor-góorlu? Ana ki nga xam ne day génn këram 5 heures du matin, du bàyyi këram benn dërëm, waa kër ga toog di ko xaar, muy yaakaar Yàlla, ñu koy xaaree 2000 francs, ñu koy xaaree 3000 francs, léeg-léeg du ko am. Am na koo xam ne nii këram benn lekk la ñuy lekk par bis, muy añ, te lekk ga dee ko dégg waaye bu ko gis. Ana ki nga xam ne nii ticket 1000 bu hôpital moo tax mu faatu parce que amu ko. Ana koo xam ne ticket 1000 bu hôpital moo tax mu faatu parce que amu ko. Yéen ñu jox leen lépp, seen njaboot di noos, seen njaboot di maye, seen njaboot di lekk, seen njaboot di jàngi sa école yi gën a rëy. Am na koo xam ne nii njabootam jàngut ndax amul lu mu inscrire. Am na koo xam ne nii njabootam inscrire na, amul lu mu jëndee ay bagage, ay fourniture. Am na koo xam ne am na lu mu jëndee ay fourniture, mais amul lu mu fayee octobre, amul lu mu fayee novembre. Sénégal jox leen lépp yéen. Président Bachir Diomaye Diakhar, PM Ousmane Sonko, bu ngeen di ànd yéen ñaar, ànd leen ngir intérêt Sénégal. Bu ngeen di teqaliko, teqaliko leen ngir intérêt Sénégal. Bu leen ànd ngir ay militants yu leen di jay. Bu leen teqalikoo ngir ay militants yu leen di xaxar. Bu leen ànd ngir intérêt personnel, waaye bu ngeen teqalikoo, bu leen teqalikoo ngir intérêt personnel. Bi ngeen di ñëw àdduna bi, liir ngeen tuddoon. Bu ngeen fi bàyyeekoo, néew ngeen di tudd. Diggante liir ak néew, dara xaju fi lu dul def lu baax. Bis bi ngeen faloo ba keroog ngeen di folleeku, fas wu daanu ci kaw tali, fas wu fakkastalu ci kaw tali, wala mbaam mu daanu ci kaw tali, wala mbaam mu fakkastalu ci kaw tali, ëllëg danañ leen ko laaj yowmal qiyaamati.
Képp ku fi faatu te xiif rey la, bi ngeen faloo ba keroog ngeen di folleeku, danañ leen ko laaj ëllëg yomal qiyaamati. Président Diomaye Diakhar Faye, bàyyil xel sa démb pour nga bàyyi xel sa tey. PM Ousmane Sonko, bàyyil xel sa démb pour nga bàyyi xel sa tey. Képp koo xam ne ni kilifa nga, ñu jox la ndombal tànk, na nga bàyyi xel sa démb, bàyyi xel sa tey. Sénégal santul benn sant. Sénégal, Sénégal la tudd, sant Sénégal. Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Bàyyu kenn moomu ko. Bu leen déglu ku leen di jay, bu leen déglu sëriñ bu leen di wax loo xam ne ni xamu ci dara. Bu fekkoon ne sëriñ mooy fale, yéen du ngeen falu. Sénégalais yépp xam nañ ko. Kan moo leen fal ku dul Yàlla? Kan moo leen di folli ku dul Yàlla? Maa ngi dégg toujours ay sëriñ yuy wax loo xam ne xamuñ sax lu ñu reere démb, ñoo xam ne ni seen poos dong moo tax ñuy wax. Bu leen déglu ñooñu mukk. Bàyyi leen xel Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi leen xel ëllëg yowmal qiyaamati. Am na ñu fi nekkoon ci état, fesoon lool, amoon doole lool, tey ñu ngi ci biir suuf. Tàmbalee ko ci président Senghor. Ñaata ministre lañu suul ci biir suuf? Ñaata président lañu suul ci biir suuf? Fu ñooñu jaar dong foofu la ñuy jaar. Fu ñooñu jaar foofu rek la ñuy jaar. Na ngeen bàyyi xel réew mi, bàyyi leen xel ñi nga xam ne seen guddi neexut, seen bëccëg neexut. Am nañu sonn lool ci réew mi, bàyyi leen xel ñooñu. Yéen assemblée bi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, te bépp loi bu ngeen voté, ngeen voté ko seen bànneexu bakkan, bis dana ñëw ngeen rëcc ko, waaye bis dana ñëw ñu laaj leen ko ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Ragal leen Yàlla te ngeen xam ne ñun dëkkuñu fii, bis dana ñëw ñu dem ñun ñépp. Guddi gu njëkk ci bàmmeel lu jar a bàyyi xel la, ñetti fanu bàmmeel lu jar a bàyyi xel la. Te wiiri wiiri jaari ndaar yi, bàyyi leen ñu leen di jay ngeen di jayeexu, bàyyi leen ñu leen di jay ngeen yaakaar ne doole ji yéen a ko moom. Doole kenn amu ko ku dul Yàlla. Ñu fi am na ñu fi jaaroon lool, bari woon doole lool, bari woon riir lool, tey ñu ngi seen ruq, kenn xamul nuñ fa nekkee. Ana Ablaye Wade? Ana président Macky Sall? Kan moo leen ëppoon doole? Kan moo leen ëppoon mbooloo? Ana ñu tey? Si luñ nekk? Nañu ragal Yàlla te liggéeyal réew mi. Nañu ragal Yàlla te liggéeyal réew mi. Waaw. Képp ku lay jay daw ko, ak ku mën a doon, waaye képp ku lay wax dëgg déglu ko. Képp ku leen di jay na ngeen ko daw, ndax ñi leen di jay seen poos moo tax ñu leen di jay, ak ku mën a doon nag, moo xam militant la, moo xam kilifa la, moo xam ku mën a doon. Yéen kenn waru leen a jay, dañ leen a war a dimbali, war leen a war a ñaanal, dimbali leen. La Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu waxoon: bu ma nekkee si njub, dimbali leen ma, bu ma nekkee si ndëngate, daal di yëkkati jaaseem ba ne na ngeen ma jubal si lii. Njiitu réew noonu la war a mel, ku jiite dara noonu nga war a mel. Sénégal jox nañ leen lépp, Sénégal jox nañ leen lépp. Sénégal wàccoo na ak yéen, yéen yéen a des. Fexe leen na ngeen wàccoog réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.